Aji sama may sunu mbër baari sang baay Madu Lamin,
Mamadu Lamin Baara.
Aji sama may sunu mbër baari Sang baay Madu Lamin,
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Aji sama may sunu mbër baari
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan.
Baay Saxaaya.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi te sàmm ko ba mbooleem naal yi nga xam naal na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba mu àggale yépp. Noonee tamit lañ koy ñaanale mbooleem ñebootoog Serigne Touba gi. Di nuyu tamit di siyaar Cheikh Abdoul Aziz mi nga xamante ni moo fi dajale mbooloo mi, di nuyu mbokki taalibe yépp. Sëñ Abdoul Aziz, ñu ngi am mbégte waaye tamit di sant Yàlla bi ñu defalee ñu fekkewaat bis bi te teewe ko, di ñaan suñu borom defal ñu ñu fekk ko ay at yu bëree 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 bëri. May fas yéene yëkkati kàddu rek ci ndigalam moom Cheikh Abdoul Aziz pour ma tuddal ko, santal ko mbokki boppam yi nga xamante ni ñoo teewee bis bi. Waaw, waaye balaa boobu rek dinaa ñëw seen tur ñoom ñëpp, tudd leen seen tur, waaye balaa booba rek ma yëkkati ay kàddu yi seere jëmale ko ci jëmmam ji, ndax mbokki taalibe yi xam ko, donte sax moom dégluñu loolo, ndax dama gis ne sëñ Abdoul Aziz am na ay qualité ak ay jikko yoo xamante nii maanaam mbokki taalibe bi ñëpp war nañoo xam, waaye ñun ñi nga xamante tamit ñoo ko féete ndaw war nañ koo xam ngir roy ci. Te loolu mu mënu la koo wax, mënu koo waxal boppam ngir jëfandikoo aaya bi suñu borom di wax ne fala tusakku anfusakum wa ahlamu bi man ittaqa. Kon ñun ñi nga xamante ne ay mbokkam lañ waaye ay wólla réew lañ, donte sax at yi sore na lool, mu mag ñu lool, waaye am nañu jaxasoo ndax wàcc na boppam ba tolloog ñun, di ñu jàngal lu bari, di ñu koose lu bari tamit. Ñu gis ci moom ay jikko yoo xam ne yaakaar naa ku ne war na koo xam, roy ko ci, ndax Cheikh Abdoul Aziz day bu la Yàlla defalee nga muy mbokk moo xam ne Yàlla def na bari na mbooloo mu ne ci ginnaawam ñoo xam ne fu mu leen neexoon jëmale leen fa, waaye suñ borom da ko defal tawféex ba mu jël yoon wi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa moom la ñu tànnal, te mooy yoonu tax ak sax istixaama, sax suñ njub, waaye ci xam-xam ak lislaam. Ci loolu rek moom lañ ko xamee. Te it booy waxtaan ak moom ci loolu rek la lay koose. Boo gisee mbooleem mbooloo yi nga xamante ni taxawal na ko tamit, te muy daayira yëpp wala bis yi muy taxawal, boo demee loolu nga fay fekk. Waaw, te muy lu am solo loo xamante ni ñun ñëpp war na cee mën nañ cee roy. Boo gisee daayira Jaawartulaa yi muy tawax, liggéey bu am solo bi mu ciy def, ndax bee ca Paris man Yàlla defal na man dem naa fa demati fa, waaye liggéey bu am solo ba ma fekk maa gis ne daayira yëpp war nañ cee roy, ndax da cee indi loo xamante ni bariwutoon wala amut, doo ma ko gis ci yeneen daayira yi, ndax boo demee da nga fekk ñuy jàng alxuraan ak i xasida comme ni ko ñëpp defee, waaye mu indi ci loo xamante ni gisuma woon yeneen daayira di ko def, muy jàngale xam-xam bi ñuy def. Mu mel ne boo fa demee da ngay fekk am majalis Tuubaa la lay fàttali, ndax da nga fa gis ku indi tasawudu sixaar wala ki indi jawhar nafis, ki indi naxju qadaayil haaj, ñu ciy def di munaqasa, di jàngale, te ñoo koy def ay élèves lañ yoo xam ne ña ngay jàng français, te muy liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Loolu ay kàddu la woon yoo xamante ni dama ne woon naa ko seereel mbokk taalibe bi ba ñëpp xam ko rek. Waaw, kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal daal, sëñ Tuubaa sàmm la, defal la tawféex ba mboo li nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp nga àggale ko, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Sëñ Abdoul Aziz nag daa waxoon ma yëkkatee kàddu santal ko mbokki bokkam yi nga xamante ni ñoo teewee bis bi.
Sëñ bi nee na mi leen di sant bu baax a baax a baax a baax daal, cant ko xam ne ci xolam la ko jëlee daal, ndax woote gestu gis say mbokk dafa neex lool, te moom mbokk yépp sawar ci bisam, ndax koo ci wax rek bisum Sëñ Abdoul Aziz daan ah kookat seq dañ ko wala jiina ma loo xam ne mën naa tax ma bàyyi sama yitte ñëw fi. Ci kon ñu fas yéene tudd seeni tur ñi nga xam ne ñoo fi teew. Mën nañ cee tudd sëñ Yadaali Mbakke moom sëriñ Xaadim Xawa Ba, moom teew na fi di rakk ci sëñ bi, ak sëriñ Mourtada Mbakke moom sëriñ Mouhamadul Amin Mourtada, moom tamit teew na fi. Sëriñ Mouhamadul Lamine Diop Samba Aminta moom tamit teew na fi, di saaxir bu mag, teew na fi moom tamit. Sëriñ Mourtada Mbakke moom sëriñ Xaadim Awa Ba moom tamit teew na fi. Waaye soxna Assu Kajoor Mbakke moom tamit teew na fi. Soxna Loota Mbakke Xaadim Awa Ba moom tamit teew na fi. Waaye sëriñ Yuusufa Jenn moom sëriñ Ibrahima moom sëriñ Yuusufa Jenn moom tamit teew na fi. Waaye sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Abdoul Aziz Baara moom tamit teew na, yegsi na léegi. Sëñ bi neen daal mi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñ borom daal fay leen yiiw tànk yiw yëpp, suñ borom fay leen ko. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Xanaa wàcc kàddu yooyu rek te fas yéenee diglu waxtaan wi sëriñ Abdoul Aziz di woo mbokk yëpp ñu diglu ko rek, defal ñu ci ak topp ak ak dégg, booleñ ci ñu suñ borom di wax de allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Aziz sama may sunu mbër baare sang baay Madu Lamin
Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Aziz sama may sunu mbër baare Sang baay Madu Lamin
Saxaaya. Mamadu Lamin Baara.
Sëñ Aziz sama may sunu mbër baare Yow lanu yaakaar fii,
Saxaaya. yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
baay Saxaaya.